Mbokku internet seen Lamb TV, mbokk yi, ñi nga amoon mbégte ak contentement bu baax a baax, mbokk yi, ñu jàkkaarloo ak yéen comme ni leen ko baaxoo di leen ko defaree rek, wala comme ni leen ko digaloon rek ak équipe seen Lamb TV. Mbokk yi, dañuy xool li nga xamante ni moo leen di bëggal, dañuy xool, mbokk yi, li nga xamante ni mooy actualité làmb. Mbokk yi, dañuy xool li nga xamante ni moom la làmb àndal, li si biir làmb ak li si ginnaaw làmb yëpp, avant, pendant, avant et après, lépp ñu indil leen ko. Mbokk yi, li ñu mel nag, yaakaar naa moo waral tey ji bu làmb ji jeexee si jàmm, làmb Baye Mandiaye ak ki nga xamante ni moo doon Tmax, Gibson nag production moo ko tëggoon. Combat bu neex démb, macha Allah, supporters yi ñëw nañ si jàmm. Mais nag si biir làmb ji, mbokk yi, dañu si nemee ko ay image yu doy waar, image yi nga xamante ni neexuñu kenn. Damay taxaw rek pour jàkkaarloo ñi nga xamante ni vous les hommes de tenue, sachez que ñi ngeen doon jàkkaarloo, doon jàmmante ak ñoom, doon reyante ak ñoom, seen ay frères nañu. Tey imagine toi, tey bu kenn deewoon si ñu Baye Mandiaye àndaloon, làmb ji du am, Baye Mandiaye du bëree. Yéen tey kenn ku si yéen bu deewoon, làmb ji du am. Kon donc lépp lu ngeen di def, xoolaat leen ko te ngeen xam ne ngeen doon jàmmaloo yëpp ay doomu dëkk bi nañu. Seen frère bu si nekkul, am na ku si xam seen frère wala ku si xam seen sœur. Kon lépp lu ngeen def rek, na ngeen ko xoolaat te xam ni Baye Mandiaye ak Tmax ñoom mayante xaalis. Kon du yéen. Baye Mandiaye bu bëriwul woon, doo leen ko may xaalis, doo leen may Tmax xaalis. Kon de grâce, je parle à connaissance de cause, de grâce, xoolaat leen la ngeen def bu baax a baax te ngeen xam ne suñu sécurité ngeen gérer. Kon waru leen gérer suñu sécurité ba pare bëgg ñu torturer, mënul nekk. Il faut que aussi tamit loolu ngeen bàyyi si xel. Gémmiñ nag waxul dëgg, mbokk yi, day daal di wax fen. Mais ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. Yaakaar naa Baye Mandiaye bëggeewu ko woon noonu, ay supporters am aussi bëggee wuñ ko woon noonu. Dañuy sant Yàlla rek ba keneen ñàkku si bakkanam. Képp ki nga xamante ne arrêté nañ la nag démb, ñu ngi lancé appel rek pour que ngeen bàyyi leen ñu ñibbi seen ay mbokk si jàmm ak salaam si barke Seydina Mohamed. Mbokk yi, dañuy nuyu Baye Mandiaye, waxtaan ak moom. Avant lamb ji, jële woon nañ ko fi nga xamante ni moo doon Pikine, Saalu Bantamba, waxtaan ak moom si làmb ji. Moom ay kaddu yu am solo yi nga xamante ni, mbokk yi, baaxee woon nañ ko askan bi. Tey nag làmb ji jeex na, dañuy ñëwaat fas yéene waxtaan ak moom détail combat bi, lan moo ko ñàkkaloo combat bi. Waaye gis nañ si Baye Mandiaye poids bi nga xamante ni, mbokk yi, du yoon. Poids boobu dañ ciy waxtaan ak moom, lan moo waral poids boobu. Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana ak mbooloo mi fa tëdd. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee suñu njëriñ. Di bëggee waa guy gi, ñetti mbaar moom sa réew, Gunaas, Darkase gi, Baxdaat. Xam nga, di bëggee sama gaay yi, ñoom Malick Ndiol, Zil Ndiaye, Ahmed Bakir mu xaar sina bër bi, sama sina bër bi. Ah, di bëggee sama taaw yaay Abdou Mbaye, Mbiita Mbaye, Cheikh, suñu waa kër yëpp maa ngi leen di siyaar. Di bëggee Papa Bayel, Jibi Sarr, Thierno Mbaye, ñoom Cheikh. Di bëggee ñoom Arma Njaago bu tàng mi, ñoom Mëgey Tony, xam nga, ak sama ñaari seex yi quoi, ak sama fils, sama rakk. Waaw, fils, bëgg naa la ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom Ismaïla, gars yi maa ngi lay nuyu. Waaw, boo limee daal da nga juum, mais bëgg naa bëggee gars yëpp, papa ñëpp, seex, xam nga, sama fils, gars yëpp maa ngi lay nuyu, Bas sama rakk, xam nga, ñëpp, Abdou gentleman, ñëpp. Boo limee daal da ngay juum, mais siyaar naa la yéen ñëpp, Abdou Thialé. Nice, waaw.
Avant combat bi, dañuy ñëw si préparation bi. Combat bi bokk na si combat yi ñu gënoon jël au sérieux, parce que sa ay interview dégg naa nga naan combat bi yëpp da nga daan entraîné ba si jour bi nga xamante ni moom lañ doon def li nga xamante ni mooy Korité. Say waa kër toog di lekk ngalax ak ngalax lu mu neexee, ñi di lekk michu ak michu lu mu neexee, nga bàyyi foofu yëpp dem di entraîné. Combat bi lan la woon? Lan moo waraloon nga doon def sacrifice yooyu yëpp, lan la?
Waaw, comme li ñuy wax rek, bëggoon ndam rek. Waaw, ndax combat moom lu mu laaj def naa ko. Ba jouru Korité sax maa ngi koy wax, xam nga, dama ko entraîné. Xam nga, ba gars yi di añ. Maa ngi diine billaay, man ak booy bi sax àndoon seex. Xam nga, ak Alaaji Malick. Maa ngi woon si diini billaay di sëfu ay saaku suuf. Bàkki alxuraan. Damay sëfu saaku suuf ba sonn. Sëfuwaat Alaaji Malick. Sëfuwaat ko foofu ba sonn door a ñibbis. Damay boole saaku suuf ak nit. Billaahi.
Pour rek am dara.
Wóor na alxuraanu karim. Liggéey naa si de. Liggéey naa si bu baax a baax. Daj ci ay coono, bàyyiwuma dara. Wóor naa combat boo xoolee boxe sax defuma ko si. Si entraînement bi rek laa focus ak bëre bi. Wallaahi.
Léegi ñëw si géew, ñu ñëw si stade bi. Avant ñu ñëw si géew bi, ñu ñëw si stade bi. Dugg nga stade, sa adversaire dugg na, macha Allah, yëngal nga stade bi. Booy géejawaay yi, macha Allah, indi ful boobu doy waar. Supporter la nga yëngal comme ni nga ko daan defee rek. Maanaam géewal nga, da ngaa dégg galañ. Mais nga histoire bi, mën nga ñu si revenir tuuti, lan moo waral coow?
Waaw, ñun ñëw nañ stade, dugg si nañ foofu, policiers yi ñun ci bunt bi la woon. Ba njëkkee dugg si, ñu ne suñu oto bi na arrière. Waaw, oto mbër yow noo koy waxee arrière? Man dama bëgg a xam policiers yi ñoom ñoo tëgg làmb ji wala ci lu mu tudd Gibson moo tëgg làmb ji. Man loolu rek laay laajte quoi. Policiers yi ñoom amuñu benn droit ci làmb ji, CNG ñoo ci am droit. Policiers yi amuñu benn droit di wax mbër sax puusal fee wala kaay taxaw fii. Yaa ngi dégg, CNG ñoom ñoo am droit na ma Sa oto bi na avancé. Wala tey jii nii lii ngay dugal ci ay nit wala nii ak nii lay demee, ñoom amuñu benn droit wax ak man.
Ñoo lay jox daal li ngay def.
Ñoom waaw, policiers yi géré wuñu làmb ji, CNG ñoo géré làmb ji. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais ñun dañoo ñëw, ñoom ñu ne ñu na sama oto arrière, oto mbër nan lay arrière, oto mbër quoi. Ñu xam làmb, xam nañ li may wax. May leen du arrière. Ñu ne dañuy nangu permis bi. Sama chauffeur bi na leen pour lan mu leen koy jox. Ñu bëgg ko jaay doole. Yaa ngi dégg? Léegi fexe nañ boobu ba jaay ko doole sax ba yóbbu nañ ko moom.
Moom chauffeur bi.
Chauffeur bi dañ ko Dañ koo yóbbu tey la tey tax ma expliqué rek.
doon dawalal kii.
Léegi dañ bañ ko yóbbee, yóbbuwaat oto bi. Yaa ngi sib ñu wàccee suñu bagage yëpp, ñu taxaw ci buntu bi, yàgg ci buntu bi nag, ñu ne ñun duñ dugg. Policier ñoom waa CNG na pat xaw ma ñu ngi foon xaw ma. Mais pas CNG ñi ngi toog. Policier ne leen man du ma dugg man.
Ñu ne yow doo dugg, yow miy bëree.
Bàcci Seydina Mouhamed.
Mais lan nga jàpp ni moo war a.
Waaw, moom laa lay wax ni Moom laa lay wax ni ñu ne man du ma dugg.
def.
Ah, sama ménagère mi ngi taxaw. Coach Ron mi ngi taxaw. Alioune Seye 2 mi ngi taxaw. Suñu waa équipe rek ñëpp ak sama gaay yëpp ñi ngi taxaw. Li may wax dafa am seede. Ñu ne man du ma dugg. Policier mi dem ba naan mbër doo dugg ci làmb. Doy na waar de.
Doy na waar.
Ah, policier ah ñoom ñoo organisé wala ñoom ñooy CNG wala ñoom ñoom moom làmb ji. Ma bañ a yàq. Ci bunt bi ma bañ a yàq, ma taxaw. Ñu gars yi bu ñuy wax sax dama leen wax garaaw, bu leen wax garaaw. Ma ne policier bi ñun ak yéen ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo far, maa ngi jéggalu. Yaa ngi dégg? Mais policier boo koy wax maa ngi jéggalu, day yaakaar da nga koo ragal, day yaakaar daa am looy bàyyi xel ci moom.
Dëgg la, tëni bi rek la.
Waaw, xamul ni tëli ñun sa waay, ñun dañoo ñun yàlla rek lañ ragal.
Dëgg la.
Waaw, balaa nga xam ne yàlla rek lañ ragal nga am foo ñu yegg. Ñun suñu borom rek lañ ragal.
Dëgg la.
Mais ragal nañ nit nag. Mooy ñuy tooñ nit nii.
Bëggu leen tooñ.
Waaw, loolu dama surtout man sax damaa ragal loolu, tooñ nit nii wala di néewal nit doole. Yaa ngi sib. Mais ñu dugg ko suroon wax ñaan ñaan ñaan, ñu ñaan ba sonn ba dernière heure, ba mbër yu ndaw yi nga xam man maa leen fa jiitu, ba T-Max bi nga xam man maa ko waroon njëkk a dugg, maa ko fa jiitu, ba ñoom seen oto di ñëw ci lañ may doog a bàyyi ron waa ñoom ñu bàyyi ma dugg. CNG bàyyi ma dugg de. Policier ñoo bàyyi ma dugg.
Ñoo la bàyyi nga dugg.
Waaw.
Kon du CNG.
Déedéet.
Te ñoom
policier ñoo ma ne woon doo dugg, ñoom lañ baab ñu ne ñu bàyyi ma dugg. Xam nga loolu doy na waar. Kon ana liggéeyu CNG ci làmb?
Doy na waar.
Ah, bañ duggee ñu dugg, ma toog aisé dal jaamu si làmb. Da ngay gis policier dañ lay romb, mais dañ lay xool sax ay bëtu een.
Ay bëtu een.
Waaw.
Mais si een boobu la, Baye Mandiaye, parce que nekkul c'est la première fois. Sa combat bu mujj bi yaakaar naa lu mel nii yaa kaw gu ren jàkkoonte nga jafe-jafe yu mel nii ba di xeex ak ñoom. Tey aussi mu ñëw même acte boobu moo ñëwaat. Mais lan la xeetu brutalisé bi nga xamante ni dañ la koy brutalisé boo amee combat, lan la sa diggante ak ñoom, lan la? Parce que yaakaar naa internet yi aussi tam bëgg nañu xam loolu, Baye Mandiaye ak policiers yi lan la.
Non, policiers yi jote wuñu ak Baye Mandiaye. Policiers yi nit ku am mbooloo la ñuy bañ. Du Baye Mandiaye de. Soo amee mbooloo dañ si bëgg a wane seen bopp. Man la ñuy jotee ak man?
Doy na waar de, moo ñu jaaxal.
Man lu ñuy jotee ak man, man dama leen a xam. Man bokkuñu jëmmukaay man ak ñoom, kon lan lañ war a jotee?
Yow da ngay ngéem, ñoom tëne la ñuy.
Voilà, mais boo amee mbooloo, buñ gisee people bi dañ naan xaaral ñu si utaale occasion ci booy pour siwaale. Si nga fu may waxee?
Sim naa bu baax.
Dañuy bëgg a siwaale ci yow, utaale occasion ci yow, mais duñ jotee ak yow dara. Man ba ma duggee ba toog laay gis ñuy def seeni affaire, ñu jàpp sam benn booy bu ñu Ibou Gueye.
Ku ñu doon dóor kii?
Non, benn booy bu ñu njëkk a jàpp, Ibou Gueye. Kooku day jaay ay tubay, kooku bàyyi, kooku amul sax problème. Kooku du siggi sax xool nit. Man bañ jàppee kooku rek ma gis ñu xotti yére bi nii di ko xëcc, muy wax gars yi di masla bàyyi la ñëpp. Te lan Baye Mandiaye mi ngi waaj a bàqu, ñu ngi yuuxu, ñu ne leen waroo yuuxu. Mais làmb boo yuuxuwul du neex. Supporter man maa leen fa indi, mais su may tuus foog ñu yuuxu yëngal làmb ji neex. Ñu jàpp booy bi boobu nag laa njëkk a xaw a perturbé tuuti, parce que kooku sama nit la. Xam nga fu may waxee? Ñu jàpp ko di ko xëcc. Booy tamit c'est normal, booy na leen du dem. Du dem. Mais booy na leen du dem. Ma gis leen policier bàyyi wuñ de. Ñu doxaat dugg dugg ba seen biir. Jël ay liif booy di dóor booy vip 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 di dóor. Léegi policier ñoom ñu ne ñoom defar moo leen tax a jug ci làmb. Yaa ngi si ñu jàpp booy di dóor dóor yu metti yoo xamante nii boobu maa ngi baaxu, maa ngi baaxu ba ci digg bi. Boo xoolee tuus naa tuus ba ci digg bi. Boo xoolee image yi, bu la neexee nga dugalaale image yi. Maa ngi xool, mais maa ngi yëgal sam bopp nii.
Sax nekkoo moment boobu.
Waaw, nekkatuma.
Da ngaa xaw a déconcentré moment boobu.
Pare naa ci. Maa ngi yëngal sam bopp naan ndeysaan xool lii rek. Boobu siisu naa. Yaa ngi dégg? Ma continuer tuus ba rek ñëw ba ci Badara wax ak moom, continuer tuus bi. Mais man xam naa ne lii du yegg, du jàll. Benn policier boo xoolee ba may tuus sama kanam la jaar nii. Ñëw na ba may tuus jaar sama kanam nii tojal ma.
Rafetul.
Rafetul. Ma taxaw.
Mais ñoom moyen des choses ñu jox ñu cër sax. Xam ni kii mooy bëre grand combat te mi ngi tuus. Ñu bàyyi mu jàll quoi. Parce que ñoom indiwul leen fa pour ñuy defante defante. Mooy loo def dama lay dóor, soo ma xeeloo sax ma dóor la. Dañu leen faa indi pour ñu defar làmb ji, pour ñu encadrer ñu. Suñu sim nga fu may waxee. Mais indiwul leen fi pour ñu jàpp doomu jàmbur di torturer, pour ñu jàpp doomu jàmbur di dóor, pour ñu jàpp doomu jàmbur di gaañ. Loolu taxul ñu fay leen, indi leen ci làmb ji.
D'accord, mais gis nañu foofu noonu nga déconcentré comme ni nga ko waxee léegi léegi.
Waaw.
Nekkatoo ci làmb ji à 100 %, parce que Baye Mandiaye bu muy dugg ci làmb ji, macha Allah, à 100 % la duggee ci Mais à un moment donné du ñu gis ni Baye Mandiaye dafa déconcentré ci làmb.
Bu baax a baax a baax.
Est-ce que tamit nekkul loolu bokk na ci lu gën a ñàkkloo sa
Man ba may dugg ci làmb ji, damaa bokk. Damaa indaale sama ndam, damaa bokk. Bàkki maam Cheikh Rafal, damaa nekk ci làmb ji. Yaa ngi si. Mais ba coow li amee, man ci laa nekkatul Baye Mandiaye. Ñoom bañ defee seen loolu ñu def noonu. Xaw ma nag, Yàlla rek a xam. Mais man mii sax damay dox xam ne man fireetuma, nekkatuma fi quoi. Waaw, nekkatuma fi. Sama lépp a bàyyi, sama cër yeeg sama lépp a nagam. Maanaam damay dox di xalaat. Damaa perturbé, damay dox di xalaat. Firiw ma. Soo xoolee sama kanam sax, ma nga xam ne kii am na li nekk ci dënnam.
Am na ci dënnam. Léegi d'accord, am na solo, expliqué nga. Balaa ñuy tëjaat, yaakaar naa dañu ñëwaat ci détails yi nga xamante ni xewoon na foofu. Léegi ñu ñëw ci làmb ji. Baye Mandiaye, xamuñu woon poids bi nga indi, mais démb li ñu gis nga simee ko yor beneen poids bi nga xamante ni dafa
Non, avant sax, avant kii bi, ah, avant poids bi. Ba ma yeewoo tey, démb nalaw ma ba nii may wax ak yow. Ba ma yeewoo tey, police yi laa dem wër.
Police.
Police yi laa dem wër.
Police yi loolu di wëree.
Maanaam police bu ne dem naa fa di xool samay booy.
Di xool say booy.
Gaa yi xaar ba nga dem di jënd lekk, ñu fekk la fa ne la doññet.
Yaa may dégg? Imaginer nga bëre nekk xale bu ndaw daanu, nalaw ma, xool samay bët ni mel. Nalaw ma ba nii may wax ak yow nii. Léegi léegi laa ñëw. Billaahi, ñu jàpp samay booy, jàpp yoo man ba ma demee police ba ay ree sax damay jàpp. Damay gis fu ñu dugal booy, ma xool booy, man la lay jàppee booy. Yuux zumbale si tribune dafa luus quoi, dafa loolu dafa.
Actuellement booy yaa ngi fa.
Waaw, ak yii nii.
Dafa xaw a maanaam.
Ak ndel yi.
Waaw.
Gis nga Jàpp booy di leen ndel nii.
ay ndel, ay xuuf.
Kon ndel yi moo leen xawoon kii. Mais ndel yi la moo si nekk, la moo nekk si ndel yi?
Xool liñ def booy, ñoom ñoo def nii booy, ñoom ñoo leen del.
Ah, ñu leen woon nii.
Ñoom ñoo wat booy nii.
Ok.
Yeneen booy yaa ngi fee.
Yeneen fii nii.
Ay mën numbe fii.
Man sama bos dama ko wat démb.
Yeneen booy yaa ngi fee.
Mais man numbe nañ ñëw fii, ñu toog fii.
Billaahi.
Gars yi écran yi jël leen.
Billaahi, aja sam fils.
Man numbe nañ ñëw fii, mais nga ñëw bàyyi ma, bàyyi nga ñëw, bàyyi ñu ñëw si combat bi. Bàyyi.
Xool xool ñu def fii.
Bëy bëy ñëwal nii, bëy bëy ñëwal nii.
Yaa ngi gis nii moo nekkaat nii, yaa ngi gis. Moo nekk nii ñu wat, yaa ngi gis.
Ñaaw na de, c'est déplorable, c'est déplorable. Wàcceel, wàcceel sa bopp bi, gars yi jël.
Ba may jël téléphone am de. Sàcc téléphone am, téléphone am mi ngi nii. Jël téléphone am.
Mais c'est déplorable, ah, c'est déplorable vraiment.
Billaay, lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw.
Wax dëgg Yàlla ñaaw na trop, mais comme que ñoom ñoo gérer suñu sécurité, war am beneen anam bi ñu war a taxawee lu dul anam bi nga xamante ni Badou ñoom ñoo ngi koy taxawee. Vraiment lii ñaaw na trop. Baye Mandiaye, di ñëw si làmba ji, vraiment wax nga li la métti woon, mais bu ñuy tëjaat aussi tamit am na kaddu fu nga xam ne bëgg naa fa dugg ak yow. Xam naa sax mu fa duggee yow du ñàkk ma yàq si émission, mais garaawul. Mais di ñëw si làmba ji, Baye Mandiaye, simmeeku nga, poids bi ñëpp ni Baye Mandiaye bu ñu xamoon nekkul Baye Mandiaye boobu moo ñëw. Lan la poids bi? Gars yi am na ñu doon wax sax da nga jël nga xam ne bokku sa yaram.
Waaye yow ba nga ñëwee fekk nga ma saal.
Naa la saal.
Waaw, fekk nga ma saal. Gis nga li ma dem liggéey. Di daj ay coono quoi.
Ba jàppante naa yow sax xaw
Voilà, waaw, di daj ay coono. Yaa ngi si, mais boo daanoon gars yi duñu wax poids bi. Dañ naan rek xale bi màgg na, am na doole. Sénégalais noonu lay fonctionner. Soo daanoon nii duñu gis loolu. Yaa ngi si, mais daanu nga, critique yi day bëri. Dañuy wax poids bi, xam nga ñàkk poids bi. Am na ay mbër yoo xam ñi ngi si làmb ji. Yéen xam ngeen li may wax bu baax. Ñàkk a màgg ak ñàkk a évoluer moo leen xañ seen carrière u làmb. Dañuy wax diw mi ngi bëre mais du màgg, diw mi ngi bëre mais yeggul fenn ci làmb. Mais tamit boo nee dama bëgg a yegg au sommet, damaa bëgg a doon roi des arènes, dama bëgg a bëre ñenn ñi, foog nga màgg quoi.
Dëgg la, da nga am masse.
Waaw, foog nga màgg quoi. Munoo di, parce que tey bu fekkee dañuy wax Baye Mandiaye bu bëre woon ak Hercule wala Baye Mandiaye bu bëre woon ak Saara, jamono jooju Baye Mandiaye bu tollee noonu ba tey war nañ ko xoolaat quoi. Du loolu mat na ñaata? 4 ans wala 5 ans. Yaa ngi dégg, 5 ans, 4 ans màggoo ci. Loolu war nga xoolaat sa bopp nga da nga bëgg a yegg au sommet.
Mais si biir bëri bi, taxaw bi, xaar bi yàgg, Baye Mandiaye ku la xam xam ne bu arbitre sifflé, da ngay dox sa adversaire, dóor ko, daw jàppante ak moom. Mais démb dañu gis nga taxaw lu yàgg, dañ la teeloo sa bopp wala?
Àdduna man dañ maa conseil laa bëree démb, conseil ak xol bu jeex. Wallaahi, conseil ak xol te max nag daan na ma jël bu set wicc bu amul benn werante. Yàlla na ko ndam li jik. Lu mu bëgg ci carrière am moom moo xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Daan na ma ba jël bu set wicc, amul benn werante. Yaa ngi si, voilà. Mais.
Ni nga bëree daal.
Waaw.
Ni nga ñëwee ak làmb ji.
Waaw, man bëreewu ma xel tranquille quoi.
Waaw, huit combats nga tegle ko. Jékki-jékki amaat deux défaites d'affilée. Jàngat bi lan la?
Waaw, jàngat bi mooy tey nit àdduna buy neex tout le temps, yow tiital si sa bopp.
Dëgg la.
Ana Jules Baldé Junior.
Ndeysaan, ñu na ko Yàlla yërëm.
Waaw, nit booy ñaan Yàlla, da ngay ñaan Yàlla lu gën ci yow. Te man mënoon naa daan. Ma ñëw fii un mois wala 2 mois, ñu xëy dégg Baye Mandiaye Yàlla na yéex faatu na, wala Baye Mandiaye am na leneen lu ko dal.
Kon de booy dañoo leen métti de.
Waaw, voilà. Te bu boobaa ñun dinañ tal leneen du làmb.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey ana kii Balla Gaye kii.
Junior.
Ana mu, ana Moussa Dioum. Ñun dañ leen a gën.
Tyson Junior.
Ana Tyson Junior. Ñun gënuñu leen. Ah. Ana Papa Yada mi daan Papa Boy Djiné. Ba mu daanee Papa Boy Djiné.
Ñoom ñëpp suuf lekk na.
Waaw, moo tax ñu ne la booy ñaan, ñaanal Yàlla lu gën ci yow. Daa daan Papa te gënul ci moom.
Dëgg la.
Tey anamu, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ak mboolem bi mu fa fekk. Ñun nag ay xale lañ. Dañuy ñaan lépp luy ñëw rek, Yàlla na nekk lu gën ci ñun. Mais lii di jom, lii di jom, fulla ak fayda ak am combat, teg ko si yoon, entraînement, respecté li ngay def, loolu du ma si jóge.
Nga nekk jeune bi nga xamante ni sa slogan yëpp mooy que ni man xale laa, damaa bëgg a dimbale sama yaay. Tey mbër mu mel noonu nekk si yoon di bay waaram, mais saa yoo demee si làmb rek di jàngoon teg ay jafe-jafe, est-ce que tamit li nga bëggoon sa yaay ak situation yi ngay dund nii, est-ce que dina yomb?
Saay loolu moom du ma si débat quoi, bu ma si débat émission bi day yàqu. Nañ aju loolu, aju loolu bàyyi.
Kontaan naa. Léegi loolu laa bañoon, maa la xewale si biir émission bi. Tàggatool nga tàggatoo ak internet yi, gërëm ñi nga xamante ni ñoo la doon jàppale si combat bi bàyyi. Tàggatoo rek, gërëm gars.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, di baalu ñëpp àq. Xam nga, di baalu ñëpp àq.
Waaw, nee na affaire yi la.
Waaw, moom laa wax ni xam nga tey jii nii yow ku xool Baye Mandiaye ni mu mel nii. Xam nga entraîné ba yow sa tànk yi dagg, sa gis sama loxo bi ni mu mel, sa bët yi gis ko, entraîné ba sa bët yi ba coono bi dem ba feeñ say bët. Xam nga nga ñëw stade nii daan ay poids bi ay entraîné dam bàyyi dama entraîné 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 ba loolu Yàlla bu mënoon wàcc dina wàcc seede ko quoi. Daj naa ci lu ne loolu ma jàpp ba nii may damaa mënugul noppale ko, mais damaa sonn. Ba ni may xew damaa sonn. Billaahi, te ba pare dama yeewu tey fajar nekk di wër police yi, di wër sama booy.
Sànq bi ñu déglu.
Nekk si ba nii nalaw ma. Billaahi, daj naa ci coono bu ne, mais loolu coono ngëneel la.
Massa massa.
Mais ci biir bëre bi lan nga jàpp ne moom moo la ci biir bëre bi?
Damaa lu ñu koy waxee.
Yaa déconcentré.
Damaa waaw, damaa perturbé quoi, nekkuma. Boo xoolee li may bëree yëpp, ah, firiw ma ba firiw ma. Waaw, moo tax TMS dañoo jàppante rek mu def action. Boo xoolee dama ko mbaar rek mu def action, mais sant Yàlla rek.
Te tàggatool bàyyi tàggatool, yaakaar naa tàggat lu des sa làmb bëri na, na la booy comprendre, gën la jàppale te ngeen xam ni ñoom ñu xam ni booy nañu xam ni ndaanaan lañu yor, champion lañu yor, parce que mbër bu daan bëri di daan teg li huit combats, daan huit combats yëpp, loolu yombul, c'est pas évident. Kon donc ñoom nañ la jàppale waat te xam ni champion nga am, war nga am leneen lu ëpp lii si làmb si barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi la koy ñaanal vraiment. Ñi ñu am nañ lu ñu metti, am na lu ñu metti, te lii la ñu am pour dénoncer ko, lii la ñu am pour jàllee message bi. Kon ñoom la nga xamante ni ñoom ñoo homme de tenue yi, encore une fois nañu xam ne ñi ñuy jàmmaar loolu seen ay frères nañu, seen ay sœurs nañu. Am na beneen taxawaay wala beneen comportement bi ñu war a dégager seen diggante population yi, lu dul ay dóore, ay pompe, ay yooyu jaru ko quoi. Àddina amul solo te yaakaar naa ni dee bi gaanoo pare. Kon lépp lu waay def rek, mbokk yi, na rafet te teg lépp si li nga xamante ni mooy yoonu yar. Yéen ñi ànd ak mbër yi, yaru leen encore une fois, yéen ñi ànd ak mbër yi.